Bismil xaddiimi barkeb màggal gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéenay suivre seen site bi nga xam ne moo di Jant bi TV, nu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar. Waaye tey xam ngeen ne mooy benn fanu safar. Tey nag ñoo ngi fii ci Touba marché Ocass, nekk ci mbale mi. Bu ngeen gisee fii ci sunu ginnaaw, bu ngeen xoolee yéen a gis ne Baye Fall yi jamono ji ñoo ngi ci mbale mi. Waaye tombeek nag le 29 août 8 mois 2002, waaye di yemook atum diggi gàmm. Waaye itam xam ngeen ne tey jii fii ci Touba, fu ngeen mën a dem ci gox yi ak goxaat yi, génn nañ di set setal ngir waajal li nga xam ne moom moo di màggal gi. Bu ñu waxee màggal gi nag, mooy bis bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waxoon ne heure bu delseetee na ngeen ma ci sant la Yàlla. Ndigal yooyu nag la taalibe yi di jëfee saa su nekk, ba nga xam ne bu benn safar tàmbalee ci la ñuy tàmbali màggal gi ci set setal dëkk bi. Te bu ngeen gisee fooy mën a nekk ci Touba, yaa ngi génn di set setal koñ ba nga dëkk, waaye doo ci yem. Ñii ngi ci kanaal yi di ko dindi, ñii ñoo ngi ci li nga xam ne ñoo di taataay yi di ko ngacci, ñii ñoo ngi sëkk mbedd yi, ñii itam ñoo ngi ci camion yi di aj mbalit mi di ko tuuri di ñëwaat. Am na tamit ñoo xam ne yemuñu, dëkkuñu sax ci biir dëkk bi, dañu jóge ci yeneen i dëkk ngir ñëw fii ci Touba ngir barkeelu ci liggéey bi. Xam naa ne nag noonu lañ koy toppee, ndaxte jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu ñoo ngi fii ci diwaanu marché Ocass, waaye gis nañ ne kenn tëjuwul, place yëpp dañu tëj ngir barkeelu ci liggéey bi nga xam ne moom moo di mbale mi. Mbale mi nag mooy yaatal dëkk bi, mooy setal dëkk bi, moo koy leeral ba gan ñi bu ñëwee kenn du réer, kenn du ne mbedd mi laa xamoon waaye mënu ma fee jaar, wala taataa di la sonal, wala lëndamaay, wala lenn loo xamante ni dina la indil jafe-jafe. Kon loolu mooy li nga xamante ne nii moom lañ leen jot a jëlalagun fii ci marché Ocass. Waaye incha allah dinañu ànd ak suñu mbokki Baye Fall yi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ci mbale mi, jëlal ñu fay interview incha allah. Mooy responsable marchand ambulant yi nga xam ne ñoo yëngu fii ci diwaanu marché Ocass. Baye Dieng, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Waaw, ginnaaw nuyoo beeg siyaar bi, ñu ngi leen wax mbale mi naka ngeen ci fasele seen bopp, yéen ñi nga xam ne yéenay bay seen waar fii ci marché Ocass. Saa bu mbale mi egsee, ban taxawaay ngeen ciy am?
Waaw, mbale mi moom taxawaay bi ñu ci am mooy ndigal la loo xam ne day bàyyi ko ci sëriñ bi ñëw, ñu di ko def ngir waajal ko màggal gi. Saa bu agsee nag, ñun ñi nga xamante ni ñoo féete ci marché bi, muy marchand ambulant yi ak commerçant yi di waa Aziz ak ñëpp, dañuy ànd ak ñoom ñu jàpp ci liggéey bi comme ni ko sëriñ bi bëggee, ànd kook suñu mbokki Baay Faal yi. Moom ñoom duñ des ginnaaw waxtu wu ne, saa su ne. Waaw, ku di murit rek, ndigal moom bu xasee tukkee ci sëñ bi moom jëfee rek, ni sëñ bi di wax ni laa tafanlu say an bi xayri isni fal isnu sartun fi xabuli sax ni. Kon nag bu ndigal ta bàyyi ko ci sëñ bi moom jëfee rek lay laaj. Te sëriñ bi dafay wax ci xoqal bu kaa uni tuuba li habdin muridin saadixin lahumo bi xidmatin aw bi xobbin aw hadiyatin. Kon xidma googee la sëriñ bi woote, muy setal dëkk bi ba mu set ngir waajal màggal gi.
Mel ne gis nañ la, fekk na la ci mbale mi nga ànd ak mbokki taalibe yi nekk ci liggéey bi.
Waaw, dañ ko baaxoo di def moom ta saa su nekk rek bu ñu déggee ndigal ci sëriñ bi, dañu nekk ay taalibe yoo xam ne fu ñu ko déggee dañuy jóg. Ñu ngi dëkk ñun, Baye Mouhamadou Dieng moom mu ngi dëkk Tindodi. Bala may wax dara, may jëkk ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Ñaanal it sëriñ Modou Mbenn Fall mi jiite liggéey bi ak sëriñ Cheikh Aliou nag, moom mi nga xam ne mooy suñu jawriñ ñun waa Tindodi, ci Pastef bu mu am ci liggéey bi saa su nekk ci lu demee nii. Di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi loolu te wér, ndax sëriñ bi rek a ko ñor. Lépp lu sëriñ bi liggéeylu rek dana ca yebal ay ndaw ñu taxaw ca taxawaay ba war. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Liñ ciy teg mooy di soññ suñu mbokku taalibe yëpp, rawatina waa marché Ocass. Dëgg la, ay jàmbaar lañ, ma dafa des, ndax lim dese mooy kenn ku ne waroon nga bis boo xëyee nga bale ba génne sa mbalit tuuri ko, ba nga xam ne kon tey bu ñu santaanee mbalit duñ ñëw Ocass, parce que liñ fi génnee ci mbalit mënoon naa ñàkk. Parce que kenn ku ne boo xëy see ab dërëm rek moo la ñor, na ma Yàlla jéggal ci ni ma koy waxee, sama bopp laa koy dalee. Waaye fekkoon ku xëy boo génnee génne sa mbalit ba ci bitti nga fay aw 20 dërëm, nga am na fi xale yu wëreelu sax dañuy tonni mbalit di tuuri ca poubelle ba, 20 dërëm rek boo leen ko joxee ñu def.
Ne fekk nañ la fii ci marché Ocass ci diwaanu Bale mi, fan nga bàyyi ko?
Waaw, ñu ngi bàyyeekoo dëkk bu naan Dieng Sira, 7 kilomètres de Khombole, foofu lañ bàyyeekoo ñëw jëfe si ndigal li nga xam ne sëñ bi moo na ko jox, muy bale setal dëkk bi, waaw.
Ndeysaan, mu mel ne loolu lu am solo la. Waaye ci ban këru Baye Fall ngeen bàyyi ko, ak itam ban mbégte nga am ngir tàbbi si fii ci biir Touba ci liggéeyu mbale mi?
Waaw, ñun nag ñu ngi bokk ci waa kër Serigne Cheikh Fall Khady Gueye. Sëñ Moustapha Fall Yaama ibnu Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moo nekk suñu wasila, moo nekk fële diwaanu ci la buubu laa nga Khombole. Mbég tamit am tay nag mooy ni nu Serigne Touba tànne wala ni nu Cheikh Ibra tànne ñu bokk ci waa kër ñi nga xam ne ñoom ñooy doxal ndigal li. Ndax kat ñun amuñu lu dul ndigal ñun, ndax sa maam Cheikh daan wax naan ko am lu dul lëf def ko ci bërëb bu fa yooxu jigéen kenn war la faa njëkk. Ginnaaw ndigal la am, kon bu ndigal li jógee rek dañuy teel a ñëw ngir bokk ci ñi nga xam ne ñooy bokk setal dëkk bi. Ndax sëñ bi daan wax kat naan dëkk bi kat ndigalal sëñ bi bu ngeen ko def am na ñu koy def. Kon Yàlla ñi ngi sant Yàlla bu baax, di am mbégte mu rëy bi nu sëñ bi boole ci ñi nga xam ne ñooy jëfe ndigal lii muy setal dëkk bi.
Ndax li Cheikh Ibra Fall daan wax ne mbañum kër Cheikh Ibra Fall mooy ndigal lu jógee kër Sëñ Touba ñëw kër Cheikh Ibra Fall te defuñu ko.
Kon mbale mi saa bu ñëwee benn fanu safar, ñun danañ ci am mbégte mu yaatoo yaatoo yaatu ngir setalal Serigne Touba dëkkam bi.
Waaw. Ndeysaan, loolu am na solo. Waaye yéen Baye Fall yi, dañoo gis ne mbale mi da ngeen ciy doon ay jàmbaar lool. Loolu ban genre organisation ngeen ciy doxalee? Maanaam lu ngeen di dajaloo la di ko waxtaane, di ko réunion, wala nan ngeen di def ba wax dëgg Yàlla ni ngeen ciy fese ñu gis ci seen taxawaay bu am solo bi, naka ngeen di def ba taxawaay boobu ñoom ngeen mën koo am?
Waaw, daa mel ni ne kon day mel ni dëkk bi boo waxee loolu day mel ni ci li Baye Fall yi taxawee, maam ñoom seenu bëgg ak seen pas-pas ak seen liggéeyal Serigne Touba niñ ko bëggee moo tax. Waaye sëriñ bi nga xam ne moo santaane mbale mi ñëpp la woo. Waaye nag boo xoolee day mel ni dafa am ñoo xam ne benn bis bu njëkk bi moom dëkk bi ñëpp danañ génn, danañ tëj seen i place. Waaye bis bu njëkk bi bu xasee ba romb, daanaka Baye Fall ñoo koy eggale ngir seenu bëgg ak ngir bëgg dëkk bi set gu mu set ak maanaam ndigalul sëriñ bi ñu bëgg koo matale. Loolu rek moo tax.
Kon bu ñu la déggee mooy bis bu màgg, bisu mbale mi du bis bu njëkk bi rek la, ndax Touba setal ko ci benn bés yombul, waaye dañ ko war a topp bis bu set, du xool mbedd yi ñu jaarutoon ñu jaaraat fa ngir setal dëkk bi yëpp.
Waaw, bis bi boo xoolee bis bu njëkk bi suñ ko defee ba noppi, Baye Fall danañ defaat 3 fan wala 4 fan mu doog a jeex. Kon dëkk bi benn bis rek mënu koo setal, ndax boo xoolee daanaka benn bis bi marché Ocass la rek. Marché Ocass bu jàllee danañ dem gaar ba suba, noonu lañ ko daan defee. Ginnaaw suba ñu dem corniche, wër corniche bi, danañ fa dem ba Jannatul Mahwa, wala ñu dem fa université Cheikh Abdou Lahad, daan nañ fa dem.
Borom puus-puus yi ñëpp daal dañuy daal di bàyyi lépp lu ñu jàppoon nekk ci bés ba keroog bés bi pare. Ñu door a
Yéen a yëngoo fii ci marché bi tamit, est-ce que di ngeen am benn connexion bu ngeen am ak yeneen mbokk taalibe yi bàyyi ko feneen dugg si marché bi? Ndax xam naa yéen a leen gën a maîtriser marché bi, nga leen xam ruq yi nga xam ne presque mooy ëpp mbalit wala mooy gën a naqaree génne mbalit ma fa nekk pour liggéey bi gën a mën a jaar yoon.
Waaw, su ngeen gisee comme ça tey sax suñu taxawaay nii, ñun ñenn lañ rek ci ñu jiite ay groupe yoo xamante ne ni dañuy dugg ci yenn bërëb yi nga xamante ni nit ñi duñ fa àgg, ñu mën a génne mbalit ma fa nekk, ànd ak yeneen nit génne ko ci boulevard yu mel nii pour nit ñi mën koo jël. Du tee dañuy àndaat ak ñoom ci oto yi ba nga xamante ne ni lépp fépp foo xam ne liggéey bi des na fa rek, am na jenn ci jëwriñ ju nekk ci ñun goo xam ne mi ngi fa am taxawaay boo xamante ne nii taxawaay bu rafet lay doon.